Eh.
Fuuy beew réew. Ku ne di wane ni nga, ku ne di wane ni nga mel.
Yow xamagoo ci dara. Fi mu toll nag Ndumbe dem na, maag yewoo fi des. Xam nga sànq fi laa nekk di wax nga may sànni ay talaak. Ñaar ñoo xam nag ñett xamul. Léegi Ndumbe dem na. Ndumbe moom xale la te xale kese la. Mënta comprendre li ñuy wax waaye.
Ndumbe de xale la waaye def nga ko mag. Ndumbe moom démb ak barki démb xale la woon, waaye fi mu ne Ndumbe magum jëmm la ndax yaa ko def mag.
Bañaa yee.
Ah, réglé sa bopp.
Bañaa yee.
Xoolaatal sa bopp.
Yow daal Yow daal da ngaa képp sa ngaaka rek.
Yàlla. Seetaatal sa bopp sa diggante.
Da ngaa képp sa ngaaka ci sa
Naa fekk nga fii pa parañ nga bon nga doo fekk lu baax, yaa ngi ruube kër gi. Bella Sène li loo indi?
Xam nga lu ma indi?
Lu lay indi?
Réglé la. Réglé la moo ma indi. Gis nga xale bu jigéen bii di kii nga naa ko di nga bari ñu lay fréquenté. Maa gën a xam ne danga koy doxaan. Ah, xam nga man xoolal ay fi sa kanam yi tuuti mel ni toggantu man safuma. Maa la gën a xam ne danga koy doxaan.
Da nga ci am dara lu la leer, da ngaa gis wala
Bu ma sama àjjana leeree woon noonu ma faatu tey. Ngay doxaan xale bu jigéen bi, Ndumbe di xale. Toog di la muñal.
Di nga ma nettali.
Jonga ma. Mel ni ma Bu ma la doon nettali, su ma la doon nettali dama koy wax Ndumbe, mais du ma ko wax Ndumbe, man maa koy faj yow.
Yërëm naa sama bopp.
Ginnaaw yow wëyu nga, bandi nga, gar bar garbo nga, obalin caacoo nga, ngërka nga, xottu pot nga, ku jot bërëng tànn biiru gàcce joo fekke fecc ba yenn kub ba daw ak moom di dem, man maa lay rek.
Mën naa la ñaan dara.
Lan?
Pour wax ci simple. Ndax woor nga, man woor na sa woor sax wóoruma, ndax da ngay déclarer koor mais wóoruma, ndax coob yi bari mi ngi manqué ci gàll bi, xamuñu ku koy laal te kër gi ñëpp dañuy xëy déclarer koor.
Xanaa ñi xëy ñi ñi làqatu dugg ci néegu jigéen ñee koy laal.
Léegi nag Mooy yow comme dëkkoo ci kër gi, da nga fay ñëwoon rek ci koor gi noonu. Takkal say bagage nga génn jàmm.
Génn ma.
Sama kër.
Pour commencer.
Sama kër.
Génn ma, sama rakk fii sëy, nit fu deretam nekk mu fekk ko fa.
Est-ce que yëg nga dara?
Gis nga.
Ay duma yi métti la yoon.
Jugal.
Dinaa la Dinaa la noq noq yi Waaw, dama lay wax rek.
Jugal. Gis nga Ndumbe mi. Jonga ma boole li ko neex ak lan li ko naqari, fekk màggatum buraajo mu mel ni yow. Buraajo nga xam nga yow tëgg laayif nga, xam naa la, xamante nañu ma ak yow, tëgg laayif nga.
Man te terme bandi yi ngay wax sax, terme bandi yi ngay wax sax.
Mais nañu waxante dëgg.
Yow bandi pire nga.
Kël ci nga.
Ndax may wax xaw ma ko.
Yow kël ci nga.
Yow terme yi ngay utilisé Boo nekkul bandi, fréquenté woo gang bi, nekkoo ci biir gars yi, munoo koo xam.
Yow kël ci nga.
Félicitations en tant que bandi, félicitations en tant que
Félicitations en tant que wëyu bu mel ni yow di def affaire cagateer.
Yaa ngi ci biir gang bi, yaa ngi ci digg ñàkkatang bi.
Félicitations yow it.
Waaw, xam nga yëpp ay gang ak yow, ma yow doo nit, yow doo yow xam yow Bella bu la leeran du ma la bàyyi ci kër gi mi jàmm.
Bu la leeran di ma bàyyi ci kër gi mi sa jàmm.
Da ngay génn kër gi.
Génn ma.
Comme maa ngi wax di neexal, da ngay génn kër gi.
Génn ma.
Waaw, baax na.
Génn ma te ngoon maay lal ndogu bi fii.
Lal.
Lal waaw.
Kon de bu yóbboo réew mi préparé.
Ndax la?
Sénégal gépp jox naa leen rendez-vous ce soir. Ne kenn ku ne taal telem toog di xool. Tey la ñu gis paa bu joxe ndogu ba pare gedd ndogu.
Gedd ndogu.
Yow yaay lal.
Gedd ndogu.
Soo lalee ba gedd ndogu li.
Waaw, soo geddee ndogu ba mu leer man dangaa gedd, ma wax barki dem bi ma toogee fii dinaa fi la fi ma la gis nga génn xaaja guddi.
Man ma gis ma génn fenn.
Weeru ko.
Yaa ngi sos
Nga génn néegu Ami Collé bii soo sa sous-vêtement bi ak sa caay ju gàtt ju ñuul.
Miin nga sos.
Ma miin ngaa sos.
Tàmm nga sos.
Miim ko.
Waaye man Man munoo yàq sama der.
Soo koy miim ma ko may. Damay tàcc.
Waaw, doy na.
Ma wax ko Doyul.
Waaw, doo xoolal Bella nag doy na nag. Waaw, dagg sant bi rek laa dul.
Doyul.
Doy na.
Doyul.
Sinon dinaa dal ci sa kaw.
Dugal.
Ah, xam nga ma de. Xaw ma ku ma xam waaye xam nga ma. Yow lan la?
Xam nga ku aj fu sori bëggul kuy xool fu kawe.
Ci
Mais dinaa la won ni xol mooy chef de village nit, waaye xel mooy poste pexe te maa la ëpp xel. Gis nga kër gi dangay régler ba mel ni montre rek. Mbaa nga ni tekk teey. Ñu jiñ ko nit. nga mel ni ndox.
D'accord naa ci pexe de, pexe ay pexe rek nga nas.
Nga
Ay pexe nga nas moom nga la. D'accord naa yow ci pexe ndax boromi pexe nga.
Sinon.
Macky Sall mais sax bu la seetaanee nga daanelu nguuram ci teg ay pexe, boromi pexe nga, yaa ngi noonu.
Wuyu band bi nga doon doo rus.
Doo ma tegal ndogu ngoon de.
Doo rus.
Yow doo ma tegal ndogu ngoon.
Doo rus ci ñàkk fayda.
Yow bu ma la mënoon a fay nga génn kër gi ma fay la fay. Bu ma la mënoon a fay jox la cachet ne la génn, mais doo dem. Yow fii daa woote nañ fi réunion, chef de village bi, chef de quartier ñëpp ñëw waxtaan ak yow, lu leen wax ne la génneel nga lànk. Yow am nga loo sentir ci kër gi, am nga loo sentir ci kër gi ba tax mënoo génn kër gi. Lii kenn mësu koo gis. Nekk ca kër jàmbur ku la génn nga bañ. Ah, yow day doom sang nga soog a ñëw wala nga takk say gàllaaj, lii lu mu doon?
Kombe. Kombe.
Ah.
Ma ne Sénégal dañuy sàggane lu am njëriñ.
Loola la.
Muy mburum koor.
Ah, génne mburu koor.
Waaw, mburum koor. Gis nga Kombe.
Waaw.
Nit su wooree ba war a yeggal, ba war a jeexal kooram.
War a génne ay mburu yu
Dafa war a génne mburum koor, joxe asaka. Loolu lañ naan joxe, genre joxe asaka la daal.
Yow mburu koor ngay wax wala mburum koor ngay wax?
Mburum koor. Rawatina soo wooree bay jeexal.
Wax nga dëgg.
Dégg nga?
Wax nga dëgg.
Léegi nag jënd naa 3 kilo ceeb.
3 kilo?
Waaw. Yow man maa lay génneel.
Waaw.
Génneel ma ñuq, génneel sooda.
Ah.
Loolu lañ wax.
Bopp bu nekk.
Bopp bu nekk 1 kilo. Léegi nag 3 kilo yaa ngi nii.
Yéen ñett ku ci nekk naa la génneel benn kilo.
Papa Dërëm.
Waaw.
Léegi yow, ana yow sa bos?
Non, man l'islam to man waxul, l'islam waxuma. Man warumaa génne. L'islam dane man naa leen génneel, naa génneel samay njaboot, n'est-ce pas?
Papa, yow ban islam yow fa nga jébbalu?
Non, l'islam waxul lool.
Ma ne yow laax ban islam laax yow fa nga jébbalu? Waaye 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 waaye, Papa Dërëm, yow mi la moo dal yow?
Ci?
Yow kay boo demee ba ñun nga ñuy génneel.
Waaw.
Ñun moom ñun wàccoon nañu ak sunu muurum koor ndax génneel nga ñu, mën nga ko.
Waaw. Waaw kay.
Nga génneel ñu.
Jeex na.
Waaye léegi yow kan moo lay génneel laa bëgg a xam.
Parce que man maay borom kër gi, man maay wuti ji di ñëw. Man Man mburum koor wàcc na ma bu yàgg.
Waaw. Nan la wàcce?
Yéen ñi amul kay yéen laa koy joxal.
Ma ni Papa Dërëm Gadio, muurum koor wàccu la yow. Muurum koor kenn ku ci nekk bopp par bopp ngay génnee. Yow sa jëm bopp da ngaa war a génnee sa muurum koor, génneel sa soxna, génneel say njaboot. Bu fekkante ne say njaboot nag ñoom mënal nañ ko seen bopp, ñoom nañu génneel seen bopp. Waaye nag gannaaw ba say njaboot tollooguñu fuñ la ko mën na génnelee, yow yaa koy génneel sa bopp.
Ah, loolu la l'islam wax.
Ah, mais bu wax loolu ko lan lay wax?
Bon, man damaa jàppoon ne man borom kër du génne mburum koor, day génneel ay doomam rek.
Mukk ci kër àddina, da ngay génnee, génneel say njaboot.
Wax ma lool. Yow amul leen lu ngeen génnelee seen bopp?
Kan ñun ñi ni?
Waaw.
Waaw, yow Papa Dërëm, ñun dañoo liggéey, ñun tam kañ lañ ñëw na ñun bay génneel na suñu bopp nag? Ah, ñun dañoo liggéey ñun dara.
Yoru leen dara lu ngeen génnelee
Ñun yoruñu dërëm, 20 yu takkaloo yoruñu ko.
Xanaa ay faqiir ngeen fi mu ne.
Ah, yu mag.
Soumboulou, Moussa Soumboulou bu impôt et domaine yorel na ma 10 000, 10 000. Ibrahima Thiam yorel na ma 10 000. Ibrahima Thiam 10 000. Ousseynou Diop, inspecteur des impôts, yorel na ma 10 000, 10 000. Mansour Faye yorel na ma 10 000. Mansour Faye yorel na ma 10 000. Aywa, Mame Sadou Ba yorel na ma 100 000, 100 000.
Ah, Baba. Laxlaf.
Abi yorel na ma ah.
Na nga def?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci kay bi rek.
Waaw, xam nga suma ñi may jox pon.
Ah.
Ñi may jox pon impôt et domaine, maa leen di ravitailler pon.
Waaw.
Dañ ma yoreel xaalis.
Na nga def?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Tubaarkalla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Xam nga Yàlla dafa def su koor gi yegsee bay waaj a jeex.
Waaw.
Yàlla day def dañuy faral di génn mburum koor. Dégg nga? Rafetul nag muy génn mburum koor di la romb en tant que faqir.